Madakaw ay ndaw dañu ko composé, mu nekk ci département de Mbacké en 2013. Ndaw ñi ko créé woon, amoon initiative bi, ba tey ñoo ngi dund. Mën naa ci tudd kenn rek mu mat ci seede, mon frère Cheikh Abdou Lahad Faye, président ADE. Bin amee mbébét pour bokk ci ndaw ñi war a taxaw développement département de Mbacké, Yàlla def ñu toog waxtaane ko ci juróomi nit: Aline Badara Kane, Bayti Kane bu Mbacké, maître taekwondo club Sunat Rasoul Mbacké Bawal, Cheikh Abdou Bakhe Diop, directeur technique régional taekwondo région de Diourbel, Serigne Awa Mbacké moom Serigne Koso moom Serigne Abdourahmane ibnu borom Daaru Muxti. Bi ñu koy taxawal, ñu dem ci kilifa gu mag ñu di ko wax Serigne Abo Darma moom Serigne Cheikh Gaynde Fatma. Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem. Korog bi ma ne ko damaa am yéene politique, bëgg koo jaarale ci sama moomeelu bopp te bëgguma koo jaare ci benn parti politique, dana ma noo ko xalaata tuddee Serigne Awa Mbacke mi ak Cheikh Abdoulaye Faye ñu ngi toog. Ma wax ko tur yi moom Serigne Abo, mu ne ma naa bàyyi ba gannaaw suba ma ñëwaat. Ba ma dikkee, Serigne Abo moo ne ma tudde ko mouvement ànd jàppale askan wi di Madakaw. Mu ne ma bis dana ma sa ñëw nga dégg ko fu sa bët tegewut, dégg ko fu sa tànk tegewut. Waxe sëñ Abo Darma ja tey agsi na. Na ma ko ñëpp ñaanalal moom Serigne Abo. Li olof di wax naan feccum li jaatee ca mbagg ya, lu loolu lit gis ci Madakaw ak réalisation, ñun waa Madakaw sant nañ ko Serigne Abo, doomi Serigne Cheikh Gaynde Fatma ja. Dama ne Serigne Abdoulaye Tane woon ku liggéeyal Serigne Touba Mouride la war a fay. Ablaye Wade nañ ko sant bu baax te gërëm ko. 12 at la fi liggéey, def jóge fi jox président de la République Macky Sall. Projet bi mu am bi njëkk ci projet am, autoroute Ila Touba la, 416 milliards mu jox ko Serigne Bamba. Léegi-léegi nga dégg ko naan bu ko neexoon yóbbu ko Ziguinchor ak fee, daa yurt oto te daan dem Dakar ak ñëw. Mais ñun ñu xam ne Dakar la ñu dëkk, daan xëy fajar 6 heures du matin di jullee ci yoon wi, di añee ci yoon wi. Nga xam ne bu ñu demee duñ mën a lijjanti suñu mbir. Bi autoroute bi paree, ñu mën a ndekkee suñu kër, dem Dakar dox suñu yitte, añ seet ci biir dëkk bii. Am na ni président jëf. Président Macky Sall yemu ca de, dafa ñëw fekk assainissement dëkk bi am problème, daanu daju suuf. Man bokk naa ci ñi njëkk a wax assainissement Touba. Ku tàppee ma Dakar gis ko diggante kër Serigne Abdou Lahad Mbacké ak diggante kër Soxna May, préfecture bu Ndaam bi tey ak fu bari ci Touba ba ci ñaari étage. Man Fallou Diop bokk naa ci ñi njëkk a wax assainissement Touba. Président Macky Sall ñëw def fi ay réalisation yu am solo, yokk ba station bu Touba, yóbbu ko Dar Rahman. Dégg ngeen ko ci màggal gi li ma wax Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir, danaa la defal bassin rotation boo xam ne kër kàbbu benn lay doon ci Sénégal ngir mbënnum Touba. Ku jógee tey fii ci poste contrôle bi jëm tali bu bees continuer, nga gis président Macky Sall ma ne képp kuy muur te yaakaar Touba, ku la mën a jaxase ak Macky Sall rek, xamal ne sa ngëm des na. Dama ne ñaari hôpital lañ mas am ñun waa Touba yu baax yu ne mën a wax di ko tudd, Matlaboul Fawzeyni, hôpital Ndamaat, suñu dërëm da caa nekk ca biir en 100 %. Président Macky Sall ñëw gis jalis li muy rey ci région de Diourbel, li muy rey ci département de Mbacké, mu ne du ma seetaan dëkk Serigne Touba bi ay nit. Man sama xarit Cheikh Abdou Mbuub, doomu Baay Mbenda Mbuub, ñu bari xam ne ko ci sama oto la faatoo ndax jalis, te booba sonn na lool. Kon ku xamul jalis dalaa dal. Mu ñëw jël taax mu toll ci 8 milliards yu teg def ko hôpital Matlaboul Fawzeyni, na Serigne Bamba laa koy defal. Mu dolli ca ne Touba dañ koo war a yokk ci santé, jàppale leen parce que faj mi daf fee xaw a suuxee. Ñu dagal ko suuf jox ko mu def fi hôpital 45 milliards. Ñu ne déet, mu tudd ko Serigne Bamba.